Samedi 1er mai 2021 mu tombé ak fête nationale du travail. Si loolu, le conseil municipal bu Jaxaay bi ñuy wax Alxaasi Kassé woowee waa dëkkam Ñaakuram di leen séddale ay dund, ginnaaw bu ko monsieur le ministre Omar Gueye joxe suukaru kooram. Mu dolli si suñu reporter Marème Thioub laaj na ko ana luy soloy bés bi, dellu su na si.
Loolu damay rafet njort lool, parce que Omar Gueye buy def moom nitu sutura la, nitu teraanga la. Mais wóor na ma ne sama nattangooy politiciens yi jox na leen ku nekk, ku nekk nag am na façon boo xam ne moom ngay séddalee. Man nag damaa bëgg a fésal, dañ ne pencoo, man damay pencoo. Moo tax ma indi imam ratib tey, imam Ñanga Diop, indi jaraaf Ndiaga Ndiaye ak ñoom Ndeyri yow ak les délégués de quartier Seyna Silla. Loolu daal mooy lay bés bi tey. Waa Niakoulrab, dama ne discours di nga ko jël circonstance sax, circonstance sax la nga waroon wax yëpp waxuloo ko. Mais ñun problème bi am du jeex. On a des problèmes fonciers, dañu am problème mu suuf. Problème mu suuf mooy ñun ay conseil lañu, dañu am un bureau municipal, mais rien ne va dans la commune et particulièrement à Niakoulrab, parce que Niakoulrab ak Daaru Thioub ñoo fi des espace, mais tout a été bazardé et les lotissements ne sont pas réguliers. Un lotissement a un soubassement d'autorisation de lotir et je maanaam lotissement dafa war a am autorisation, mais 95 % depuis 2014, vous vérifiez dans les archives, maanaam si archive kayit yi nga xam ne maire yi mu ngi ko yor, doo leen gis benn autorisation ba am. Defe naa DSCOS tey gis ngeen tey si yeneen région wala si yeneen commune ñu ngay toj ay kër parce que amul autorisation. Dañu ñëw de manière anarchique, maanaam ab TF nga gis ab maire dafa signé ay kii, te ça existe dans notre commune de Jaxaay.
Wax nga ko léegi, bi ñu leen di xam dëkku mbay lañ leen xamee woon.
Waaw.
Tey jii amatu leen suuf su leen bayee ba tax mu indi jafe-jafe bu rëy si gox.
Bu rëy rëy, bu rëy rëy, ndax sunu yaay yi, mbay mi ak jaay ganaar yi ak nen yi, booba dañ daan dem caaro yi, lu ñu am jaay jënd, xam nañ koy waxee dund ñëw. Suñu papa yi di bay gerte ak dugub, liñ naa sàq ni ko kaw kaw yi amee. Dakar lañ ne nag, mais dëkku baykat la woon, mais amatu fi parce que yëpp occupé nañ ko. Mais dëkkuwaay fu mu ñëw, sàmmuwaay day dem, bay day dem, amatuñ ko. Moo tax difficulté yi bari, difficulté yi bari.
Loolu lan lay indi comme coono?
Ah, coono bu dul jeex. Léegi coono bi mooy emploi amatul. Ku ne xam na ne emploi amatul, jigéen ñi financé wuñ leen. Ah, léegi nag Yàlla indi na fi xéewal, ndax DER bi ñëw na, 450 milliards ñëw na pour les jeunes. Kon ñun dañu am espoir pour defaat élan, maanaam sautewaat pour développer suñu dëkk. Bi si des, comme ni nga waxee rek, santé dafa sooxe, école dafa sooxe. Sàqet ñun de, ñun ban daan njàng en 63, mosuma dugg si école bu am bu nu tabaxul. Kon bu newee ba 21e siècle bay dugg 22e, tey ñu def ay sàqet, ay barax ak i lees-lees, ay xale di si jàngi, gàcc am mënul passé loolu, parce que Niakoulrab mu ngi si digg xolu Ndakaaru. Su demee bay am loolu, moo tax may tudd lu mel ni Omar Gueye, ñu yaakaar ko ba tax na délégation dem na fa fan yi mat leen jiite ko, ànd ak góor xuma ak beneen délégation. Mais jooytu boobu la, boobu tali bi la, parce que tali bi chaque mois, chaque année ñu wateel ko lu ma 10 millions. Daaru ci ba da Daaru ci ba a Jaxaay, même chose. Ñu ngi dund lépp, métit yëpp ñu ngi koy dund ensemble. Te loolu c'est le fait que ki nga am muy kilifa, xam-xamam màccul, du collaborer. Tali bi dara, ay suufi kese la, ay suuf, benn oto mënu fa jaar. Soo fa jaaroon tey nga ne ma maa ngi ñëw Niakoulrab, dama laa jëlal Tivaouane Peulh wala nga jël corniche Tivaouane Peulh bi. Santé bi doxul, maternité amuñu ko, manquement maanaam matériel fajuwaay yi amu fa. Man de na nag nekk naa deux fois président du comité de santé, andi naa fa ay lal, andi naa fa li ñuy natte tension ak diabète, lépp, mais amatu fa. Te defe naa ne équipe bu ñu koy changé, équipe buy gagné kenn du ko changé, mais addinaa bindoo noonu. Man nangu ko nag, nekkaat si leneen mu di développement. Ndax ndox xëj na seen nattango bi Coumba Lamb TV posé na ma question boobu. Waaw, mam ñëw si affaire ndox bi ngay wax. Ndox ñu ngi sant Yàlla, xëy na branchement sociaux ku ko am ba tey da ngay fay, wante comme ay Yàlla def na may collaborer jigéen ñi, jigéen ñu mën góor ñi di Madeleine Ndiaye ak Bourignan, placé nañu lu mat huit bornes fontaine te dañ ko maye, suñu ñax lañ si def, laaj ñu kenn ndimbal. Loolu nag si lañ taxaw ba tax na lii di ñëw ëllëg ñu bokk si équipe bi nga xam ne ñooy diriger maire bi pour lépp soxlay faju.
Ginnaaw loolu, jigéenam bi ñuy wax Madeleine Ndiaye di vice présidente ci conseil départemental jël na kàddu, ñu déglu ko.
Nuyu bépp responsable bu fi nekk, ku si nekk si sa titre ak grade bi nga fi toogee, ndaxte naaj na te toogaay bi yàgg na. May beral nuyoo tamit Sunu càmmeñ góor xuma, comme ni ko Maodo Kassé waxee, ndaxte syndicaliste la, mais moom dafa bëgg dëkk bi ba nga xam ne lépp lu ñu sumb mu ngi ci biir. Di nuyu tamit El Hadj Kassé mii nga xam ne tey moo waral bés bii. Di nuyu Adja Buri mi nga xam ne allié la, waaye moom kenn demul mu des, elle se décarcasse de jour et nuit. Di nuyu Aram Mbay mi nga xam ne mooy responsable Maodo Kassé. Di nuyu bépp jigéen. Di nuyu tamit sama ñi ma nga àndal sànq noonu ngeen gis leen, muy waa gi association guinéenne bi fi nekk, bi nga xam ne ba ñu formé seen association, dañoo ñëw si sama borom kër ñu wax Assane Anne, ñu ne ko: "Yow yaay suñu papa, yaay doon suñu président d'honneur." Bi mu ko defee si la woo Maodo Kassé boole ko ak ñoom. Ñu ngi nii, ku si nekk da nga tëj sa boutique ñëw fii. Di nuyu waa presse bi, di leen xamal ne Maodo Kassé dafa xër rek ne naa représenté ministre bi, parce que xam na Niakoulrab gépp, xam na sama digganteeg ministre bi. Def naa ak moom 25 ans, mësuma àndatu, mësuma dem fen. Kon sama fidélité bi ma am ci Omar Gueye moo tax mu bëgg ma représenter Omar Gueye fii, te et je suis fière de le représenter, parce que dafa nekk ministre boo xam ne moo yore collectivité territoriale et de l'aménagement des territoires. Ci baax ak président ak óolu président, mu joxaat ko beneen dëmba tànk, muy porte parole du gouvernement. Kon nag kooku boo siqee ak moom teraanga, nga ne damay wane teraanga bi. Ah, El Hadj Maodo, jërëjëf. Dinaa am lu ma wax ministre, di wax nag en tant que habitante de Niakoulrab, lii Maodo def, li ñuy wax rek, lu baax boo koy def di ko def, bu yàggee dina am ku la si fekkali fekk si. Moom du ñu ne guléet heure bii daaw defe naa ne Maodo Kassé joxe na fi lu mel nii. Kon nag bu ministre àndee ñun ñii nekk si Niakoulrab, mu ne dama leen di dooleel, gis naa li ngeen def, xam naa li ngeen di def, ba ñëwaat ren jii def lii. Kon nag lu ñuy def lu di ko gërëm, di ko sant, di ko xam wax ne Niakoulrab gépp kontaan nañ ci moom. Maodo Kassé kontaan na ci moom, képp ku nekk fii kontaan na ci ministre bi, parce que kii dafa nekk nit koo xam ne ku bëgg dëkk bi la. Maodo Kassé bu wàccee sax day dugg kër par kër. Li ñuy wax ci social, moom man homme social laa koy woowee. Dafa bëgg dëkk bi nga xam ne comme ni am na ku ko fi wax, Farba Mbaye wax na ko fi seen kii. Tey jii waroon na am ay étage, waaye lépp lu mu am rek bokk na ko ak doomu aadama yi. Ñu ko siy gërëm, di ko si sant. Gis fi tamit koo xam ne moom tamit dane Maodo Kassé doy na ko, muy El Hadji Lamine Kourouma. Kourouma dafa ñëw jegeñ si Maodo Kassé, ndax extension la dëkk, te extension bi si Niakoulrab la bokk. Mu ne yéen ñi ma fi fekk kat ngeen di ànd ak Maodo Kassé, dinaa àndanteeg yow ànd bu rafet. Te it moom la def, fu ñu teg suñu tànk rek Kourouma teg na fa tànkam. Jigéen ñii mu àndal tamit ñu ngi leen di dalal jàmm, di leen wax ne fii Niakoulrab extension ngeen wax, waaye Niakoulrab ngeen bokk, bokku leen Tivaouane Peulh, Niakoulrab gi ngeen bokk, te wane ngeen ko tey. Ah, ñuy ñaanal seen càmmeñ bi lii mu sumb, moom itamit bëgg leen jàppale, Yàlla na suñu borom jàppale ko si. Di wax Niakoulrab tamit ne ah, am na koo xam ne sànq wax naa ko, koo xam ne dëkk bi moo ko ñor. Jafe-jafe yi ngeen di wax bëri na fi, wax nañ ci CM bi, def nañ délégation ànd ak ay kilifa. Man en tant que actrice de l'éducation, man boole woon nañ mu si délégation. Defe naa la ministre def na li mu war a def, woote na fa, te incha Allah ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla sottal ko, muy góor xuma ak seen association bi Alioune Ndoye wax keroog. Def nañ délégation, dem nañ fa, wax nañ ci tali bi, Maodo Kassé wax na ko, te woote na foofu suñu kanam. Donc yaakaar naa ne dina am suivi, te ñoom la ñuy ñaan Yàlla, ndaxte boo nekkee si dëkk, toog si sa biir, da nga war xool nit ñi di jëflanteeg ñoom, te si voie boobu la ñu nekk, ndax ñun dañu nekk ci pop. Te ndax boo bëggee réussir, il faut que génn ci cadre bi. Boo génnee cadre bi mooy lan? Dugg ci population, waxtaan ak ñoom, xam seen jafe-jafe, surtout ñun jigéen ñi. Man jigéen laa, jigéen laa, te gis naa jigéen ñi Niakoulrab li ñuy dund fii. Niakoulrab amul infrastructure. Jigéen ñi fii ku siy dem marché Thiaré ñe 4 heures du matin lañ daan yeewu. Léegi nag macha Allah, avec le nouveau gouvernement, gis nañ ne oto yi yokku nañu, Ba nga xam ne léegi boo taxawee daa nga taxaw 2 heures du matin, 2 heures de temps ci tali bi te doo am oto. Mais macha Allah, ah, ministre Omar Gueye nag dafa topp ci ndigalu le président Macky Sall. Ñun dañu koy gërëm di ko sant parce que suñu ki ñu àndal, ah, ñu ngi am yaakaar ndax comme Macky Sall teg na ko ci wetam, yaakaar naa ne defe naa ne li ci kanam rawut bu sa kanamee lépp lu ñu jàpp, lu ñuy bébét, ah, yaa am nañ si yaakaar pour am ci solution. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla képp ku ñëw fii, Yàlla jàppale la ba nga dellu sa kër si jàmm. Di leen baalu àq nag si toogaay bu yàgg bi. Di gërëm encore Maodo Kassé. Maodo, ah, daf ñuy gërëm waaye moom la ñu war a gërëm parce que nit ki bu amee si yow confiance rek, fu muy dem yóbbu la. Man fu mu dem yóbbu ma, jox ma sama gëdd. Gis nga conseil départemental bi ma nekk nii tey, comme ni mu ko waxee ministre Omar Gueye, keroog ba ñuy def élection dafa jóg taxaw ne leen mat leen mooy sama candidat. Loolu kon waa Niakoulrab gépp ñoom moom candidat bi du mat leen de, ñoom candidat boobu ba mu réussir Niakoulrab la, parce que man fii laa dëkk, fi laa yeewoo, fi laa te jigéen ñi la ñu am. Kon nag macha Allah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di leen gërëm nag waa presse. Ñun amuñu lu ñuy wax lu dul di leen gërëm, di leen sant, ndax bu ñu toogoon ba géej di wax di wax te yéen nekkoo leen fi, dama yaakaar ne vulgaire dootu am, du am sens, parce que fa ñu bëgg mu yegg fa duñ fa yegg. Kon nag ñu ngi leen di ñaanal yéen tamit liggéey bi ngeen di yëgg, Yàlla suñu borom jàppaleen ba ngeen si am li ngeen si bëgg. Jërë ngeen jëf, wasalaam.
Mbokk yi, lii leen leen jëlaloon fii ci Niakoulrab, ci dëkku Alxaaji Kassé. Xanaa di leen jox dig daje ba beneen yoon ci seen télévision Kumbalamba TV.